Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, seydina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahuma salli wa sallim wa barik ala xabibika wa rasulik sayduna Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yaa ayuha almustamicuuna alkiram, yaa ayuha seydi wa saada, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon mbokku jullit yu tedd yi, ñu ngi yëkki nuyoo islaam bu tedd, gannaaw ba nu ubbee sunu kàddu ci turu sunu boroom, ubbeeku ci di ko bàkk, di ko kañ, di ko màggal, di ko tàllal sunuy loxo, di ko ñaan, di julli ci sunu soppe, sunub yonent, di sunub sang, di sayyidul awwalin wa imaam al axirin, di ñaan sunu boroom Yàlla na dotti xéewal ak leer ci moom, dotti ko ci njabootam gu tedd ga, dotti ko ci saabaam ya. Ñuy yëkki nuyoo islaam bu tedd di ko jëmale ci mbooleem ñi nga xam ni fa tabarakallahu ñi ngi ànd ak ñun ci émission bi fii ci seen rajo Jàmmalaay FM. Waaye xabla kulla shay'in, ni nu koy defee ci émission bu nekk, ñu ngi yëkki ziyaara yu tedd ak nuyoo yu tedd di ko jëmale ci xalifatu rasul, xalifatu imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam, di seydina Abdullahi Ibnu seydina Isa ruullah alayhi salaatu wassalaam, ayadahu llahu wa nasarahu wa ataala umra. Ñu koy ñaanal sang bu tedd boobu, yal na Yàlla yokk xéwalam, yal na Yàlla dolli guddal fanam, yal na Yàlla yokk wéram, yal na sunu boroom it yokk ak nooteelam. Fa tabarakallahu, ñaan yooyu ak ziyaar yooyu ñu ngi ñaan sunu boroom mu baawaan ci mbooleem xulafaaw yi, képp ku Yàlla jiital ci kanamu njabootu diine. Ñaan yi ñu ñaanal sunu sang bu tedd boobu, ñu ngi la koy ñaanal. Waaye it ñu ngi ñaan Yàlla na baawaan ci ay rakkam, baawaan ci képp ku mu njaboote, ci doom, ci jarbaat, ci sët, ci taalibe, ci xarit ak ci soppe. Ñuy am mbégte nag di dellusiwaat ak yéen ci émission xuta bu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, te ñu leen koy amalal àllarba bu jot ci 9h, waaye it ñu koy rediffuser samedi bu jot ci 17h. Fa tabarakallahu, ki ci ànd ak yéen di seen mbokk Ababacar Lay Baas. Ñu am nag tey invité, man ak Sëriñ Maxtaar Laay Mi nga xam ne moo nekk ci wàllu technique bi. Sunu invité nag du fi gan, ndax yàgg na fi ñëw ci émission bi. Ñu koy wax Sëriñ Ahmed Laye, ñu bari gëñ ko siiwee ci Ama. Fa tabarakallahu, muy boroom xam-xam bu ràññeeku, di it gëstukat. Ñu ràññee ko bu baax ci daara Muxlisin gëm tey sellal. Mu bokk ci imaam ya foofa, bokk ci asatis ya nga xam ni ñoo fay nekk di jàngale ayu bés bu ne, moo xam xuta bi Seydina Limaamu yi la wala téere diine ji. Fa tabarakallahu, kon oustaz Ahmed, ñu ngi lay dalal di la wax marhaban bik, di ñaan sunu boroom Yàlla na la defal ubbee ci lépp loo xamante ni nii fa tabarakallahu waxtaanee nga ko fii ak jaam Yàlla yi. Tey nag ñu tànn benn tomb, muy kàddu bu gàtt waaye bu ëmb lu baree bari, bëgg ci waxtaan ak jaam Yàlla yi, muy tarixu najaat. Tarixu najaat muy yoonu mucc. Fa tabarakallahu, am na lu ci Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam mu wax ci xutba yi. Am na it lu ñu ci sunu boroom waxoon ci alquraanul karim. Am na it lu ñu ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngaloon ci ay ahadis. Nga gis ne ñett yooyu ma fi lim yépp, benn juyewu ci ak sa moroom, ndax alquraan waxu sunu boroom la. Waxu sunu boroom boobu, waxi ay yonentaam dañu koy dëggal, dañu koy leeral. Moo tax may faral di wax li yéeme ci xutba bi, mooy xutba bii nu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam bàyyil, mooy ne dafa tënku, waaye la muy tënku yépp dafa leeral lu bari. Ñaare boroom xam-xam bu daan leeral mbir, la muy leeral dafay ëppi wax loola muy leeral. Maanaam boo xoolee téere tafsir yi, dañuy nekk ay tomitom, ndax lan? Dañuy bëgg a leeral alxuraan. Waaye nag xutba bi ñëw leeral alxuraan yépp ci ay kàddu yu gàtt. Kon fa tabarakallahu, muy kéemaan. Seydina Limaamu nag alayhi salaatu wassalaam jàngal ñu ci xutba yi ak ci dundam sax, booy xool naka la ñuy mën a def ba tegu ci yoonu mucc googu. Moo tax tey ñu invité oustaz Ahmed ci mawdu bu am solo boobu. Fa tabarakallahu, bu waxee ba daaneel nag, incha allahu dinañu ubbi antenne yi ci mbokku auditeurs yi, ngir it ku ci nekk joxe ci sa xalaat, ndax daara ji dollante rekk la. Dinaay faral di wax ne kër Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam dafa yéeme, ndax tout un chacun est à la fois maître et disciple. Moo tax waruñu xeebante. Da ngay gis ku xam lu baree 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 bari, wallahi, ba ñëpp yéem ko ci xam-xamam, naw ko ci xam-xamam, waaye mu réere lu tuuti, te lu tuuti loolu mu réere di l'essentiel.
Bari xam-xam lool, ñëpp naw ko ci xam-xamam, waaye nag mu réere lu tuuti ci mbiri Seydina Limaamu, te lu tuuti loolu mu réere di l'essentiel. Fa tabaarakallaahu nga gisit ku nu xeeb lool, waaye mën la gàgganti ci loo xam ni fa tabaarakallaahu mën nga ci defaroo àdduna, defaroo ci àllaaxira. Moo tax kër gi dafa yéeme. Moo tax may wax rek ci daara ji principe boobu di ko fàttali ne fii tout un chacun est à la fois maître et disciple. Ku fi ñëw rek taalibe nga, waaye it sëriñ nga. Oustaz, foog naa noonu laa koy waxee ci daara ja, ngir kenn bañ ci xeeb sa bopp ci lenn, waaye ngir it kenn bañ a naw sa boppit ci lenn. Kenn bañ a xeeb sa bopp, waaye it fa tabarakallahu kenn nit bañ a naw sa bopp, ndax mbir yi dafa bari ay sew-sew. Ndax fa tabarakallahu alquran jàngal nanu wa yasalunaka ani ruuxi qul aruuxu min amri rabbi wa ma utiitu min ilmin illa qalila. Xoolal loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko sunu boroom waxloo. Dinañu la laaj ci mbiru ruux, waaye tontul Yàlla ko jox tontu la. Ruux day sama mbiru boroom la, te ñun joxuñu ñu ci xam-xam lu dul lu néew. Boo gisee waxkatu Seydina Limaamu ba wax ju am solo jamu wax, bari xam-xam taxul mën a dem. Siraat am ndog la bés ba nu jëm, waaye ki fii wane yoon wi nag moo mat a xam te farlu ca laa mu santaane. Barib xam-xam taxul mën a dem. Siraat am ndog la bés ba nu jëm, waaye kii fii wane yoon wi nag moo mat a xam te farlu nag ca laa mu santaane. Moo tax Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëwee mu ne ub leen téere yi, jamaana dikk na, ndax moom mooy wane yoon wi. Tarixu najaat boobu moom moo koy wane, ndax moom la ko sunu boroom xamal. Ndax Yàlla mooy aji xam li fés li feeñ, mooy it aji xam kumpa, aalimul xaybi wa shahaada. Te nag fa Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam rawe ñépp mooy sunu boroom a ko jàngal, xam ko, xamal ko xam-xam bi teew, xamal ko it xam-xam bi nga xamante ni mooy xam-xam bi fàddu, aalimul xaybi wa shahaada. Lépp nag moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam sunu boroom jox ko ko ngir yërmande, ngir lan? Ngir mu won ñu yoon wa nga xam ni ëllëg moo ñuy teg ci yoonuk mucc. Kon fa tabarakallahu oustaz, ñu ngi lay ubbil kaddu gi ci tomb bu am solo boobu ngir nga laay ci biir jaam Yàlla yi. Ñuy ñaan sunu boroom Yàlla na la defal fatxu, defal la tawfiix, defal la taysiir ci waxtaan wi. Waaye it mbooleem jullit ñiy déglu it Yàlla na leen sunu boroom defal ak dégg, defal leen it ak topp. Lépp lu ñu ci déglu Yàlla na nu jariñ ci sunu diine, Yàlla na nu jariñ it ci sunu àdduna, jariñ ñi ci sunu àllaaxira. Kon oustaz, fa tabarakallahu, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Laa ilaha illa allahu alxalimu alkarim. Laa ilaha illa allahu alazimu aljalil.
Laa ilaha illa allaahu Rabbul arsil azim. Laa ilaha illa allaahu fardun waahidun samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadul Mahdi imaamillah. Maa xaama lillahi xaa'im wa maa raka'a lillahi raaki' wa maa sajada lillahi saajid min awwalil wujudi ila axiri. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, di tagg sunu borom ak di ko bakk, di ko bakk ci ay meloom, ci ay turam, ci ay jëfam. Di ñaan mu julli ci yonentam, di soppem, di xaritam, sangub démb ak tey ak ëllëg, muy Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan julli googu Yàlla ko Yàlla wàccee ci njabootam gi ak saxaabam yépp ak mboolem ahlullaahi ak taabiina yi ilaa yawmal xiyaam. Di jiital ak nuyoo ak ziyaara jëm ci Seydina Abdillah ak njabootu Seydina Limaamu alayhi salaamu laay gépp, ci góor yi, jigéen, mag ak ndaw, ak kuréelu ahlullaahi gépp ak mboolem jullitu Yàlla yépp fu ñu mën a nekk ci goxi àddina. Di ñaan sunu borom mu defal nu aafiya ak tawfiix, defal nu tamkiin ak tum aaniya. Di ñaan sunu borom tamit mu defal nu li nga xamee ne mooy alhidaaya wal istiqaama. Ndax yaakaar naa ne loolu moom mooy solo su waxtaan wi nga xamee ne moom lañu fas yéene waxtaane. Xam naa dañuy ñëw rek ci waxtaan bi rek tënk ko benn yoon, waaye laata loolu ñu ngi nuyu Oustaz, di ñaan sunu borom Yàlla Yàlla dolli sa taxawaay. Dëgg Yàlla li nga fi wax lépp si yow la ne, waaye loolu lépp buñ ko tënkaatee dañ koy sante Yàlla sunu borom. Ndax nag wa ilallaahi turjaul umuur kulluha, mbir yépp nag fa Yàlla lay delluwaat subhaanahu wa taala. Xam naa ne tomb bi nga xamee ne moom lañu war a waxtaane muy at tariixu najaa, muy tomb bu am solo boo xamee ne du waxtaanu benn jotaay, du waxtaanu sax benn bis wala benn semaine wala benn weer wala benn at, waxtaanu ngiiru dund la. Ndax Yàlla sunu borom waxoon na ci Alxuraan mu ne wa kama badaakum ta'uduuna farihan hada wa farihan xaqat alayhimu dalaala. Nee na fu mu tàmbalee woon ak yéen moom borom bi, mu ne foofu rek la leen di delloowaat. Waaye mu ne dina am ñaari kuréel nag, benn bi dañuy tegu ci yoon ba teer si, am weneen kuréel woo xamee ne nag nee na kàddug Yàlla yey na, ndax ci ak sànkute la ñuy mujj, Yàlla na si Yàlla musal. Waaye nag Libaas Ñang li mu waxoon mooy dëgg, bu leen deeti xeeb kuy oote, ndax buur Yàlla moom du ñëw, dafay wóolu ay soppeem di leen yónni woote bi. Kon soppeem yooyu mu tànnoon muy ay yonentam, jël ak njubam jox leen, yónni leen ci biir jaami Yàlla yi. Ndax Yàlla wax na ko ci sootu Baqara, fa imma yaati yannakum minni hudan, mu ne fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yahzanun. Dem leen àddina, waaye dinaa yebal sama njub mu ñëw. Njub googu nag bu agsee ci yéen, képp koo xamee ne topp nga ko, mu ne du jàq àddina te du jaaxle alaaxira. Yàlla it di gën di wane ne yonente yi moo leen yónni ngir ñu saxal njub, mu ne rusulam mubassirina wa munzirina li allaa yakuna ala naasi hujjatan ba'da rusul wa kaana llaahu azizan hakima ci sootu nisaa. Nee na man maa yebal ay yonent ñuy waare ak di xuppe ngir gannaaw bu yonente yi wéyee nit ñi bañ a am lay ci naan yonente kat dikkaluñu woon. Ndax Yàlla nee na maa def loolu nag ci sama kantan, waaye def ko tamit ci sama xereñ. May faral di wax ne yonente yooyu mu yónni woon di leen yebal ci àddina kenn par kenn ba nu jeex, fa ñu jeexee di ca yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, muy xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin. Mu soobaat Yàlla nag, Yàlla ne duma tànnaat keneen, waaye damay jëlaat ci biir la mu yónni woon yónniwaat ci. Ci biir la mu yónni woon mu tànnaat ci koo xamee ne dina ko yónni ñaari yoon, muy Seydina Limaamu alayhi salaamu laay. Mu daal di ñëw ci ndigalal boroomam ak coobare Yàlla ak nammeelam woote. Waaye la ma gën a neex ci yenn saa yi ci baat yu sew yi nga xamee ne des nañ koy wax lu bari waaye duñ ko dégg, mooy sanga bi ba mu ne kalay leen, kaay leen, ñëw leen, dikka leen, da ca teg baatu arab bu am solo muy jaa amrul azam, ñëw na mbir mu mag mi. Mu mel ne kon li fi daan jaar yëpp lu màgg la, waaye lu mag a mag li nag li nga xamee ne moo ëpp làmb ji moo agsi nag. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam. Nga xamee ne ak nubuwam moo féete kaw bépp nubuwa, risaalam moo féete kaw bépp risaala, waaye imaama gi ko Yàlla defal moo féete kaw bépp imaama, xilaafa gi ko Yàlla defal moo féete kaw bépp xilaafa, mbóot yi ko Yàlla jox moo féete kaw bépp mbóot bu mbindeef mu sa yor ci kaw suuf, te keneen dootul indi lu tollook loolu mbaa lu ni mel. Sang boobu nag Yàlla def ko muy jëmm di jëmmi yërmande, waaye di seetu ñeel jaami Yàlla yi. Moo tax libaas ñag mi ko xam mu wax ca wax ju am solo, mu ne lu nuy sàkku ci bon bon, mu ne ba teenoo rafet fa maam, lu teenoo labat mbaaxam ga bay weesu dënd bi. Mu dem ba ci biir sax ngir gën ñoo mën a orienté, mu ne ma jébbal la saay mbir, mu ne yow mi njàccaar ma silmaxa te ñox tooti may réer yaa ngi am tum bi wommat nu. Léegi tum boobu mu jox Seydina Limaamu sallallahu alayhi wasallam muy yat woowu nga xamee ne moom la gumba di yor di ci palamtu. Mu ne man comme que man nangu naa ne ab gumba laa, te njàccaar bi Yàlla yebal mu ngi nii, kon jébbal naa ko samay mbir ngir mu wommat ma. Te it boo ubbee xutbay Seydina Limaamu alayhi salaam nga jàngat ko bu baax, di nga xam ne ndekete woo njàccaar bi ngi nii, ña ci des ñëpp nag ay gumba la. Léegi nag njàccaar bi moom damay tànn ci ay waxam 12 point yoo xamee ne moom laay jàllale ci biir xutba bi. 12 point yooyu yëpp nag njàccaar bi wax nag ak gumba yi nag, buñ ca jaaree mucc àddina, mucc àllaaxira. Ah, waaye nag buñ ko wàccee tamit lu leen dal nañu xam ne see ñooma, waaye moom la ko waroon matal nag. Point bi may njëkkee nag mooy li Seydina Limaamu alayhi salaam ne na ngeen xam ne lépp loo xamee ne làmmiñ dina ko wax ci lu baax, mbaa ay cër di ko def ci lu baax, nee na bu soobee sama borom nekk naa ci seen kanam te doo li ma ci dab mukk. Ñu ne ko kon nan la ñu war a def? Mu ne kon fanzuru ilayya, xool leen ci man, waxtadu bii, bu leen yem ci di ma xool rek ak di yéemu ci man, di yéemu ci samay kéemaan, di yéemu ci na may wax ak na may doxe. Loolu baax na trop, waaye nag li ëpp solo ci xool gi nag mooy boo leen ma xoolee ba noppi nag ngeen roy ma. Mu ne boo leen xoolee ci man te roy ma ca na may wax ak na may jëfe, mu ne in wafaytum udxilkum tariixa najaati Boo leen ko matalee nag, nee na ma teg leen ci yoonu mucc wi. Yoonu mucc wi nag, xëy na nit mun na ko déggee bañ a dem safara, xëy na nit mun na ko déggee dem àjjana, waaye man de ni ma ko déggee moom mooy dem fa ca dem ba àgg ci sa borom am ngërëmam. Waaw, ndax nag Yàlla sunu borom nee na ci Alxuraan ak lu teraanga lu mu mun a rëy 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 nag, wa ridwaanun minallaahi akbaru. Yàlla nee na agsi bu ëllëgee ma jox la sama ngërëm moo féete kaw lépp lu mu mën a doon. Kon premier point bi moo di ne Yàlla jël na ab yonentam tekk ci sunu kanam mu war a doon sunu royukaay. Képp koo xamee ne yaa ngi koy xool ca na muy wax ak na muy jëfee, nga ciy jéem, nga ciy jéemantu, ndax moom it wax na ko, nee na roy leen ma waaye nag doo leen ma dab. Kon ki la nee doo ma dab, kon da ngay jéem sa kemtalaayal kàntan ngir topp ko, waaye dab ko moom xel àggu ca, xalaat àggu ca. Léegi nag bu nu koy roy nag ci ay wax ak i jëf, dinañu gis ne ba tey jii ñun ay doomi aadama dong lañ, ak matadi dañoo yomb lool. Comme que ak matadi dañoo yomb nag, moom mu daal ñuy tegal ñaareel bi point, mu ne wala tu aqiru tawba wala tu sawifu amalal xayri. Mu ne yéen daal maa ngi leen di dénku bu leen di yéexal di tuub, saa yoo leen faqastaloo wala ngeen daanu, mu ne tuubaat leen, delluwaat ci seen borom. Te la ngeen di jëf muy lu baax, nee na bu leen ko niig niigal. Mu ne sax nag man araada minkum xayran fal yu ajjilhu xabla fawti. Ku nam ma ci yéen wax lu baax wala def lu baax ak loolu lu mu mën a doon, Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga ko gaawee def ko laata mu lay rëcc. Waaye nag wa man araada minkum sarran fal yu axiruhu laallahu yatrukuhu xabla an yafalahu. Waaye ku nam ma ci yéen def loo xamee ne lu uuteeg lu baax la, muy ak bon ak mbon, mu ne na koy yéexal, na koy waaj di ko waajaat. Mu ne amaana ba dimbalal Yàlla agsi ci moom, mu bakku bañ kaa defati. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko, kullu ibni aadama xattaa'un wa xayrul xattaa'iina attawaabuun. Nee na doomu aadama yépp dañuy def ay njuumte, waaye nag ñay def njuumte yépp ña ci gën mooy ñi nga xamee ne bu leen leeree ne ñu ngi ci njuumte rek ñu tuub dellu si waat, teguwaat ci yoon wi. Kon gannaaw ba Yàlla tegal nañu ab royukaay, mooy premier point boobu. Deuxième bi nag nee nañu nag nañuy sax ci tuub saa su nekk, tey def lu baax saa yu nammee def lu baax rek nee na ñu gaaw koo def, waaye bu ñu nammee tamit ak safaan it nee na ñu koy yéexantal, amaana Yàlla dimbali nu ba duñ ko def. Léegi nag comme que moom la Yàlla teg sunu kanam mu doon royukaay boo xamee ne day wane nan lañ ko war a roye ak fu nuy jaar ba mun kaa roy, ndax ñu mun am texe àddina ak àllaaxira. Mu waxaat ñu ci biir xutba bi ba tey, mu ne wa anzurukum fi xayaatikum wa kayfa tasna'una fi fitnati dunya wa kadkadiha wa maamiliha wa kayfa tuslixuna fiha amala taa ka tahaara wa salaati wa sawmi. Nee na si ñetteelu point bi mu ne man dey maa ngi leen di xool ci seen dund ak àddina, te maa ngi nemmeeku it naka ngeen di defanteeg fitna yi àddina ak rëngi-rëngi àddina ak mébéti àddina. Waaye nag lu fitna yi bëri bëri bëri, lu coono yi bëri bëri bëri, lu xalaat yi bëri bëri, lu bëgg-bëgg yi bëri bëri bëri, Seydina Limaamu sallallahu alayhi wasallam nee na maa ngi leen di xool yéen bu boobaa naka ngeen di yéwénale seen ak topp Yàlla. Mu daal ci tànn mu ne lu mel ni ki ab laab, naka ngeen di saxoo laab foo leen di mën a nekk, ndax mooy tax ngeen mucc. Waaye it naka ngeen di respecté li nga xamee ne moo di julli, Di ko def, di ko sellal, waaye di ko def ca waxtu ya. Mu ne it naka ngeen di sellalee ak di yéwénale seen koor. Mu ne yooyu yëpp nag maa ngi koy nemmeeku ci yéen. Mu ñëw ci ñeenteelu ndénkaane bi moom Seydina Limaamu alayhi salaam. Mu ne wa anzurukum fiiha wa kayfa tuzakkuuna anfusakum min kasrati zikrillahi taala fi kulli waxtin wa saa wa kasrati tilawati alquran wa kasrati salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam wa kasrati al amri bil mahrufi wa nahyi anil munkar wa kasrati tafakkur fi mujizatillahi ka xalqi samawati wal ardi wal jibaali wal asjaar wal bihaari wal anhaar wa gayri zalik. Nee na ci ñeenteelu dénkaane bi mu ne ba tey seen àddina bi maa ngi leen cay xool di nemmeeku it naka ngeen di mën di sellalee seen bopp, naka ngeen di sellalee seeni jëmm, sellal seeni ruux, sellal seeni bakkan ci di bëril looy tudd Yàlla ci waxtu wu ne ak saa su nekk. Damay faral di wax ne ci wax bi Seydina Limaamu alayhi salaam di wax, Baay Laay alayhi salaam jàngale na ci dimension, ñetti dimension yi nga xam ne mooy dimension wu islaam, muy islaam ak imaan ak ixsaan. Ndax islaam boo ko tënkee lépp ci sariya rek lay taxaw. Sariya boobu nag moo santaane ñu julli, moo santaane ñu woor, moo santaane ñu génnee azaka, moo santaane laab ak yeneen yi ci aju yépp. Waaye nag ñaareelu dimension wu islaam nag muy al imaan, dafa am la nga xamee ne moo koy dundal ngir imaan bi di gën di mun a yéeg. Ndax imaan, sang bi alayhi salaam nee na day dem ba yàgg di xomaat, day bees, day màgget, day yéeg, day wàcc. Waaye nag nee na yéen boo leen bëggee nag seen imaan di gën a yéeg chaque jour muy gën a bees, nee na na ngeen di bëril loo leen di tudd Yàlla ci waxtu wu ne ak saa su nekk. Naka ngeen di bëril, naka na ngeen di bërilit loo leen di jàng alxuraanu karim. Waaye naka ngeen di bëril, na ngeen di bëril loo leen di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy lu am solo nag. Waaye mu ne naka ngeen, na ngeen di bërilit loo leen di digle lu baax ak di tere lu bon. Ndax tudd Yàlla gi moom mooy dundal ruu gi, waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom mooy dundal xol yi. Jàng alxuraanu karim moom mooy gindi jaam bi ba mu xam ci wan yoon lay tegu ngir mun a am saadatu daarayni. Waaye digle lu baax tere lu bon mooy tax nit mën a gën moroomam ci kaw suuf. Ndax bi aaya bi wàccee ca suratu Baqa, suratu Ali Imran, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billahi. Seydina Omar da caa teg wax ju am solo, mu ne Yàlla de nee na ñun ñooy ngën gi xeet ndax dañuy digle lu baax di tere lu bon. Waaye nag na ngeen xam ne ñoo koy nekk fekk ñu ngi digle lu baax ak di tere lu bon. Waaye bis bu ñu demee ba ñëpp yàccaaral, ñëpp noppi, kenn digleetul, kenn tereetul, mu ne bu boobaa xam leen ne kenn gënatul kenn. Kon ngir sunu ngëneel des ci kaw suuf ñuy gën ñeneen ñu dul ñun, faw ñuy digle lu baax te jiitu ci def ko, waaye faw ñuy tere lu bon nit te jiitu ci bàyyi ko. Sang bi alayhi salaam mu ne wa kasrati tafakkur fi mujizaati laahi ka xalqi samaawaati wal ardi wal jibaali wal asjaari wal bihaari wal anhaari wa gayri zalik. Mu indi nag li ma nee naa la trois dimensions islam yëpp sang bi alayhi salaam jàngale nag, jàngale na sariyatu, jàngale na islam, jàngale na iman. Waaye fii nag mu ngi lay jàngal ban ixsaan la jaam bi di dund ak boroomam. Buntu ixsaan bi nga xamee ne nag bu ko jaam bi dundal ci lay mën a am li nga xamee ne moo di ak sellate, te sellate googu moo ko mën a yóbbu ngir mu jege boroomam. Jege ga muy jege boroom it moo ko mën a yóbbu ci mu xam boroomam.
Xam ga muy xam boroomam it moo koy mën a yóbbu ci mu àgg ci boroomam. Àgg ga muy àgg ci boroomam it moo ko mën a yóbbu ci mu seey ba jeex tàkk ci boroomam ba jaxasoog moom. Waaye nag la gën a gaaw nag fa nga xamee ne fa la jaam bi mën a jaar ngir bunt yooyu yëpp ubbeeku nag, moom mooy mu bëril di xalaat ci kéemaanu sunu borom, comme ni Yàlla bindee asamaan si. Si asamaan mu ngi ne tegg ci kaw rek tiim jaam Yàlla yi ñaata milliards yi at ba tey jii kenn gisul fu mu daanoo, kenn gisul fu ci fëq, kenn gisul tamit benn poto boo xamee ne moo ko téye. Seydina Limaam sallallahu alayhi wasallam nee na loolu lu jar a xalaat la. Waaye nee na nga xool suuf ba tey ni ko Yàlla tàllale, kenn gisul fenn fu pëtax, kenn gisul fenn wala lenn luñ ci war a réparer. Mu ne loolu tamit lu mot a xalaat la. Nga gis montagne yi ni ko Yàlla yëkkatee ba suuf si sutante, garab yi ak ni ñu mel, yii neex, yii wex, yii verte, yii zone, yii yor yeneeni couleur. Mu ne géej gi tamit ak la ne ci biir, dex yeeg yenn ci biir ak yeneen ak yeneen yëpp. Nee na dee leen ci xalaat, ndax xalaat ci nag mooy yóbbu nit ki ba mu am li nga xamee ne moo di maarifa. Te ci maarifa boobu la nag la nit ki di amee dëgg-dëgg taxawaa, waaye taxawaa tamit ci la nit ki di amee dëgg-dëgg maarifa. Te ñaar yooyu nag ñooy ànd ngir jaam bi mun a xam boroomam, waaye ngir mun a jege boroomam subhaanahu wa taala. Waaye fii tamit Seydina Limaamu sallallahu alayhi wasallam mu ngi ci wane ne nit booy xalaat ci Yàlla, xalaatal ci li mu bind, waaye bul dem nag di xalaat ci jëmmi Yàlla ji subhaanahu wa taala. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko wax mu ne tafakkaru fi xalqillaahi wala tafakkaru fi zaatihi fa innakum lan taqdiruuna qadrahu. Mu ne dee leen di xalaat ci li Yàlla bind te bañ di xalaat ci jëmmi Yàlla ji, ndax antanoo leen ko. Waaw, beneen xadis bi sax nee dafa tëxliku, boo leen koy def rek, boo leen bëggee xalaat ci jëmmam ji rek da ngeen di alku. Juróomeelu point bi nga xamee ne jël nañ ko ci waxtaan bi, te muy ak yoonu texe, yoonu mucc, comme ni ñu ko Seydina Limaamu alayhi salaam jàngale. Mu ne wa anzurukum fi salaatikum wa kayfa tafaluuna biha min israil ijaaba ilal masajid. Baay Laay alayhi salaam nee na boo leen bëggee mucc ba tey, mu ne na ngeen xam ne maa ngi leen di xool ci seeni julli, maa ngi nemmeeku it naka ngeen di gaawe ci wuyu ji ci jàkka ya bu ñu noddee. Ci la koy lim nu muy toppantee julli ga, naka ngeen di taxawee, naka ngeen di sikkaree, naka ngeen di jàngee, naka ngeen di nangam ak nangam ak nangam ba julli ga jeex nag. Mu tëj ko waxin wu am solo, mu ne wax la mu anna jima alxayri kulliha fi salaa. Na ngeen xam ne mbooleem yiw yëpp, muy yiw àddina ak gu àllaaxira, nee na Yàlla ngi leen boole ñoom ñëpp nag tënkal leen ci julli. Waaye fii tamit dama si taxaw tuuti jàll. Dafa am benn saabu bu baax bu ñuy wax Ibnu Mas'ud, da daan wax mu ne dee leen dem jàkk di ko dundal, ndax kat bu ñëpp a toogee bu kenn demul jàkk, mu ne na ngeen xam ne bàyyi ngeen seen sunna yonent. Mu ne boo leen bàyyee seen sunna yonent, doonte la yéen a ngi jaamu Yàlla, mu ne da ngeen di mujj ci ak réer. Kon loolu lu am solo la ngir ñu xam ko. Gumba bi muy Abdullah ibn Maktum ñëwoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man dey sang bi dama bëgg nga jéggal ma ñëw jàkk, ndax fu ma dëkkee dafa sori lool te aw ma sax ku may indi, aw ma ku may womat ba indi ma ci jàkk ji. Beneen xadis bi sax dafa ne ki may womat di mu indi kat amul yërmaane ci man. Sang bi xool ko ba yàgg ñeewante ko nekk jéggal nañu la ko de, yow moom wàcc na la. Mu ne wëlbét wane ginnaaw dox tuuti, sang bi ne woo leen ko mu ñëw, ñu woo ko mu ñëw. Mu ne ko ndax bu ñu noddee di nga dégg nodd bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xamal ne julli si war na la. Loolu nag laay Maxtaar lu am solo la. Boo jàngee ca isaalul jahli nga xool ni Seydina Limaamu alayhi salaam daan defanteeg lenn ci ay saabam yi nga xamee ne ñu ngi dëkk ci dëkk bi, dara tënku leen ci ñu bañ a julli ji ci mbooloo bi lu dul seeni bakkan. Baay Ablaay Sylla de nee na xali un li buyuuti asxaabihi li man xat abaa xuduura salaam. Neen Seydina Limaamu alayhi salaam daan na jékki-jékki dem Ànd ak ay saaba sempi néegu ab saaba ci ay saabam sànni ca àll ba ngir lan? Bañ a teew jàkk ji. Kon it yooyu yu am solo la. Dañ kaa dugal ci waxtaan bi nag ndax parce que dafa bokk ci yi nga xamee ne mooy yoonu mucc gi nga xamee ne moom la ñu Seydina Limaamu alayhi salaam tegal. Juróom benneelu point bi nag mu ne wa aydan azurukum fi alsinatikum fi nutqiha wa sumtiha wa fi ayunikum fi nazariha wa gaddiha wa azurukum fi masyikum wa fi qu'udikum wa usikum an takunu masatan lil xayri wa julaasan ani sarri wa kunu islaahan wala takunu fasaadan. Nee na ba tey maa ngi leen di nemmeeku ci seeni làmmiñ. Mu ne ca la làmmiñ war a wax ak ca la mu war a noppi. Muy lu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu muy jàngale lii dafa ne ana kan si yéen moo may garantil li nekk ci la ko dalee ci sikkinam ak diggante ñaari tànkam ma garantil ko àjjana. Maanaam kan moo may garantil làmminam, garantil ma péyam ba du ci mooy sunu borom, nee na bu ëllëgee ma garantil la àjjana. Muy lu am solo. Ndax waxkat bi sax da koy wax, nit mën ngeen a jote mu jam la paaka nga fajo ba mu wér, waaye jam-jamu wax moom ilaa yawmal xiyaam du wér mukk. Bis bu nekk rek day gën di bees. Waaw, te sang bi alayhi salaam toog nag saabu bu ñuy wax Abu Zarrin, ñuy waxtaan ba yàgg, mu koy tere di ko tere ba yàgg, sang saaba bi ne ko waaw yow sang bi, ndax ñun yenn yi ñuy fawee ci suñu làmmiñ di ko wax Yàlla daf ñu koy toppe rek. Saabu sang bi alayhi salaam kanam gi soppeeku nekk sakilat ko ummuk yaa Aba Zar, Aba Zarrin Yàlla na la sa ndey ñàkk waxin la. Mu nekk xanaa xamuloo ne am na ñoo xamee ne ñu nga safara ëllëgee yu ma xiyam di ñuy dugg safara, nee na ñu leen di dëpp ak di leen dippërndi ci biir safara te dara yóbbuwu leen fa lu dul seeni làmmiñ yu ñaaw. Kon yaakaar naa ne loolu mot naa bàyyi xel lool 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 lool. Nee na it maa ngi leen di nemmeeku fii qu'udikum fii masikum wa fii qu'udikum, maa ngi leen di nemmeeku ci li ngeen war a dem ak li ngeen war a toog. Maanaam mu ne wa usikum an takunu masaatin lil xayri wa julaasan ani sarri, maa ngi leen di nemmeeku daal te di leen digal saa yoo leen solee seeni dàll war a dem, mu ne na ak yiw tax, waaye bu leen tàyyel it wala bu tàyyel munta ñàkk na doon ak mbon. Sawar leen ci sol seeni dàll di dox ak yiw, waaye sawar leen it ci toog ci lépp loo xamee ne ay lay jur. Mu ne wa kunu islaahan wala takunu fasaadan, nekk leen ñoo xamee ne dañuy defar te bañ a nekk ñoo xamee ne ay yàqkat lañ ngeen di nekk. Gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, mu ne saxaaba yi ndax duma leen tegtal loo xamee ne moo ëpp daraja ci Yàlla julli ak koor ak joxe azaka naafila guddeeg yooyu yëpp. Saaba yi nekk ndax sang bi am na lu ëpp doole julli, ëpp doole azaka, ëpp doole weeru koor ak jihaad ak taxawal guddi? Mu ne leen waaw. Ñu ne ko waaw gaawee nu bokk, loolu mooy lan? Mu ne fexe ba defar diggante bu yàqu. Waaw, fexe ba defar diggante bu yàqu, nee na moo ëpp doole ci Yàlla yooyu yëpp. Waaw, sang bi alayhi salaam nag nee na maa ngi lay nemmeeku yow, nee na bis booy jug di dem na ak yiw tax, waaye booy toogit nee na toogal ngir bañ a indi safaan. Waaw, bu fekkee ne nag def loolu moo darajay jubaat la ay nit yu diggante bu yàqu, ëppal na Yàlla doole julle koor ak azaka ak ya ca topp. Waaw, ka nekk ci diggante bi di yàq moom léegi moom lan mooy taxawaayam? Mu ngi def lu rëy loo xamee ne Alxuraan nee na wa taxsabunahu hayyinan waaye wa huwa indallaahi aziim. Yéen a ngi def mbir jàppee ko muy lu woyof, waaye nee na lu diis la, lu rëy la fa sunu borom subhaanahu wa taala. Juróom-ñaareelu dénkaane bi Seydina Limaamu alayhi salaam mu ne wanzuru uyubakum wala tanzuru uyuba xayrikum.
Waaye wa man araada an tazhara uyubuhu fa yunabbis uyuba xayri. Mu ne juróom-ñaari dénkaane bi ngir ngeen mun a mucc, mu ne xool leen seen ayibi bopp te bañ a xool ayibi keneen. Waaw sax nag képp koo xamee ne bëgg nga say ayib weeru, nga ne fàng ne dàng ci biti ñëpp xamal la, mu ne dellu sulli ayibi nit ñi rek. Bis dina jot Yàlla nattoo la sa ayib weeru foo xamee ne dootoo tal keneen. Nitu Yàlla ba benn waay da ko jëw, mu defar benn cadeau bu baax yónnee ko ne ko jërëjëf, ndax gis naa ni nga ma yéenee ci say yiw ak ni nga sawaree ci jël samay bàkkaar. Waaw, loolu moo tax ma lay nemmee ko di la féliciter, di la gën a encourager. Cadeau bii maa la ko jox. Te it ndeysaan lii day xewitu jamono, day xewitu jamono boo xamee ne man daal gis naa ne daal addina daal root fi yomb na, waaye rawale li nga root daal moo jafe. Yàlla nu si Yàlla dimbali nag. Seydina Limaamu alayhi salaam gis nga ni muy benn benn le dem ba yàgg sax mu ne nag wa aydan azurukum fi jawaarihikum kulliha wa fi afaalikum faxsinuha wala tuxbixuha in tazannu anni lam alam walam absur walam aqrub inna rabbi alimun basirun xaribun. Nee na ba tey sax nee na la ma doon benn benn sax dama koy mujj tënk nag. Nee na seeni cër yëpp nag, seen cër yëpp nee na maa ngi koy nemmeeku. Nee na seeni jëf yëpp it maa ngi koy nemmeeku. Mu ne ngalawaay rafetal leen jëfin yi ak waxin yi ak cër yi te bañ di ko ñaawal. Wante sax nag boo leen njortee wala seen xel mayu leen ne loo leen mën a nekk man xam naa ko, wala boog jamono yi ngeen di nekk ci mbir nee na gis naa la ngeen nekk, wala sax yaakaaroo leen ne jege naa leen ba mën a nekk ak yéen saa su ne ak fu ne. Ah, mu ne bu fekkee ne ëppale ngeen ma loolu, xam leen ne sama borom moom xam na, waaye gis na, waaye jege na. Si juróom-ñeenteelu ndénkaane bi nag mu ne in aratumu najaata faxlisu ibadatakum lillahi wa rasulihi wa in qalla duumu alayha. Mu ne boo leen nammee mucc àddina mucc àllaaxira, mu ne li ngeen di jaamu Yàlla sellal leen ko, dee leen ko def te Yàlla doo nga tax, bu leen ko def ngir ngistal, bu leen ko def ngir puukare, bu leen ko def ludul ngir Yàlla doo nga tax. Te nag mu ne seen ak jaamu Yàlla bu leen ci rax ay fen ndax da koy yàq, bu leen ci rax ak wor, bu leen ci rax ak naafiq, yooyu yëpp da koy yàq. Mu ne la ngeen di jëfal Yàlla nag donte la lu tuuti la, mu ne saxal leen ko. Ci ndénkaane bi ba tey mu ne moytu leen bidaa ak li nga xamee ne moo di ak njabar. Mu ne donte le sax ak njabar gu ñuy bind la nag. Yaakaar naa ne loolu moom tey moom fi mu toll ci réew mi macha allah. Mu ne wala tamilu ila ashaabiha fa tahliku gadan wa taxsiru, bu leen di jeng jëm ca ñey jëfandikoo ak njibar. Mu ne boo leen ko defee da ngeen di alku bu ëllëgee te da ngeen di perte. Mu ne fukkeelu ndénkaane bi ak benn, mu ne in aratumu najaata faslihu ahmaalakum waksiru zikrallaahi fi kulli waxtin wa tanaddamu ala ma faatakum wa zakku maalakum bi sadaxa wa hibba wa iaanatin li ixwaanikum. Juróom fukki ndénkaane bi ak benn, mu ne boo leen nammee mucc ba tey sellal leen seeni jëf ngir Yàlla, te ngeen di bëri loo leen di tudd Yàlla ci waxtu wu ne ak saa su nekk. Mu ne te tamit ngeen sax di rëccu la nga xamee ne moo weesu ci ay jëf yoo xam ne jëfi safaan la woon. Lu waaye di rëccu nag amaana du ko defaat. Wa zakku maalakum bi sadaxa, mu ne seeni alal tamit dee leen koy sellal ci di génne azaka, di saraxe ak di maye ak di dimbali seeni mbokk. Loolu day bokk na ci li nga xamee ne moo leen di may ak mucc bu ëllëgee. Waaye mu ne fukkeelu ndénkaane bi ak ñaar nag, Mu ne wax wa'budu laaha waxlisu ibadatahu wala ta'manu makrallaahi wala yamanu makrallaahi illa alxawmul xaasiruun. Duumu alal xusuui wal xuduui wa tawaadu'i wa xaafu llaaha wa iqaabuhu wa ba'sa warju rahmatahu bi barakati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wala tatawakkalu ala amalikum kunu bayna rajaai wal xawfi. Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam mu ne na ngeen jaamu Yàlla, waaye nag nee na ngeen sellal jaamu gi. Sellal jaamu gi nag lenn dong lay tekki, mooy jaamu gi da nga koy defee ni ko Yàlla bëggee te bañ kaa defee yow ni nga ko sentiré. Mu ne nag booy jaamu Yàlla te di ko sellal, bu mu tax nga naagu de, ndax wala taamunu makrallaahi, bu leen di naagu ci pexem Yàlla, ndax du naagu ci pexem Yàlla lu dul ña nga xamee ne ñoo nar a perte. Ndax Yàlla moom day digle ak a tere, mais digle gi ak tere gi nag am na leneen lu nekk ca gannaaw loolu muy ndogal, te moom moo ko yor. Waaw, la nekk ci gannaaw gu muy ndogal nag, yow jaam bi umpa na la. Moo taxit kenn ku ci nekk fa dundam di jeexee ak lan ngay tëyee sa dund, loolu réer na la. Comme que réer na la nag, mu ne nekkal nag di jaamu Yàlla te bañ di naagu ci ay mbiram. Mu ne nag duumu alal xusuuy, sax leen ci di ragal seen borom saa su ne, wal xuduuy ak di suufeel seen bopp, wal xuduuy ak di toroxlul Yàlla, wata waad wi ak di suufeel seen bopp. Te lii nag ñett yi jaam bi da koy dund digganteem ak boroomam, waaye tamit di ko dund tamit digganteem ak moroom. Am na ka nga xamee ne dina jëflanteeg yow ngir Yàlla, nga dem ba nga yaakaar ne sax da laa ragal, fekk ragalu la, waaye ndax gisatu la yow, mais Yàlla lay gis ci yow, moo tax mu lay sedd cër googu. Mu ne nag waxaafu laahu iqaabuhu, ragal leen Yàlla, ragal ay mbugalam, wa baasuhu ak i ngaañam, yooyu yëpp ragal leen ko, ndax Yàlla kat des koy bàyyi xel. Wax naa la ko sànq, nee naa la Yàlla da nga koy xam di ko gën a ragal, waaye nag loo ko gën a ragal mu gën laa xamal boppam. Kon ñaari tànk yooyu la jaam bi di demee ci boroomam, ragal Yàlla ak xam Yàlla. Saa yu sa ragal Yàlla gën a yokk, sa xam Yàlla di gën a yokk, waaye saa yu sa xam Yàlla di gën a yokk it, sa ragal Yàlla di gën a yokk. Mu ne wala tatawakkalu ala amalikum bu kunu bayna rajaay wal xawfi, bu leen di wéeru mukk ci seeni jëf, nekk leen ci diggante di yaakaar Yàlla ak di ko ragal. Yaakaar Yàlla nag ak di ko ragal moom lay jaam bi di dundee. Maanaam bu doon ab pitax la, mooy ñaari laaf yi nga xamee ne moom la jaam bi di naawee nag jëm ca boroomam subhaanahu wa taala. Moom ngay tàllal di ko demee di ko demee di ko demee. Boo demee ba sukuraat agsi nag, nee nañu nga bank laafu ragal te tàllal laafu yaakaar ba àgg ci sa borom subhaanahu wa taala. Ndax jaam bi la mu yaakaaree Yàlla ba agsi ci moom rek, loolu lay fekk ci sunu borom subhaanahu wa taala. Kon Yàlla nu Yàlla may dégg ak topp. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala def waxtaan bi muy waxtaan wu jëriñ jaami Yàlla yépp, ndax it du sunuy wax waxi Seydina Limaamu alayhi salaam, du sunuy wax, waaye waxi ki nga xamee ne moom la Alxuraan joxoñoo nekk yaa ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam tafal fa ma ballaghta risalatahu wallahu yaasimuka mina naas. Yow sama ndaw li, jottalil li nga xamee ne moom la ñu wàccee ci yow, jottali ko jaam Yàlla yi. Waaye boo ko defulee, sa mission réussirul de, ndax defoo lii la war. Waaye nag bu fekkee ne jaami Yàlla yi ngay ragal seen ak yedd, wala ngay ragal seen ak seeni ngaañ ba tax defoo li ma la sant, bu fekkee ne loolu rek donga la woon, Yàlla nekk léegi maa la garanti, wallaahu yaasimuka mina naas. Kon Yàlla nu Yàlla dugal ci biir garanti boobu àddina ak àllaaxira, defar sunuy mbir, sunu borom boole nu ci dëgg-dëgg jaamam, boole nu ci dëgg-dëgg saxaaba yi Seydina Limaamu alayhi salaam. Di ñaan sunu borom mu saxal nu ci diine ji, tënkal nu ci diine ji, dundal nu ci diine ji, rey nu ci diine ji, dekkal nu ci diine ji, rafetal sunu mujj àddina ak àllaaxira, barkeb Seydina Limaamu alayhi salaam. Wa sallallahu ala Seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Tabarakallahu, jërëjëf Oustaz Ahmed, waxtaan wi jaar na fa mu daan jaar. Macha Allah, wax ji tënku na, leer na, ëmb na it ay njariñ, ndax wax ji génnul alquran, génnul ahadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, génnul it ndénkaanay seydina limaami laa il mahdi alayhi salaatu wassalaam. Fukki tomb yi nga ko tënk ak ñaar yi, macha allahu, am na solo, solo yu képp ku ko dégg jëfe ko, ëmb na njariñul àdduna ak njariñal alaaxira. Mu mel ni kon dégg nañ ci wax ji ne Seydina Limaamu day xàllal nañu yoon wi jëm ci mucc, jàjj nañu ci, waaye it wax nanu it naka la ñuy tegoo ci yoon woowu. Fa tabaarakallaahu, xanaa ñuy góorgóorlu rekk ci di bañ a tàyyi ci di fàttali jaam Yàlla yi, ndax yonent yi lañu gën a ñépp mooy digle ak tere, ndax digle ak tere googa ka ngay digal la nga koy digal di njariñam, la nga koy tere dik loram, moom day jàpp rek ne digle googu nga koy digal ak tere googu nga koy tere lépp sab njariña. Moo tax yonent yi seen mission metti. Moo tax wax ji nga wax ci ne bu ñu noppee digle rek ngëneel ak gënante dootul am. Fa tabaarakallaahu, ak ni nga ko firndele dëgërale ko ci waxu sahabatu rasul bu mag boobu di xalifatu rasul di Omar ibnul Xataab, al amiruuna bil maaruf wa naacuuna an il munkar ala manabiri fi zillil arshi yowma alqiyaama. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Nga gis ne kon ñi nga xam ni ñi ngi sax di digle, fa tabaarakallaahu, nanu góorgóorlu rek ci digle googu, ndax la ñuy def sunu boroom a ngi ne sewu janu moom. Seydina Limaamu fa mu rawee ñëpp mooy loolu. Boo gisee mu lancé défi ba ne bu ngeen gisee ku ma gën a rafet ay digle, gën ma bare ay tere, baleen ma man Limaamu dem toppi kooka. Waaye katam wax ko ne mbooleem sëriñ si raw na leen ci waare, ndax tere ka digle lii la njool ma doore. Kon yal na nu Yàlla dimbali ba digle ñu def ci sunu kemtalaayu kàttan, Yàlla yombalal nu ko, waaye it Yàlla jafeel nu tere ya, la nga xam ne lépp lu mu tere la rek yal na nu Yàlla jafeel ci ñu dugg ca, ci ñu soobu ca. Kon fa tabarakallahu, yal na Yàlla yokk sa xam-xam te barkeel ko, te it lépp loo fi wax Yàlla nay njariñ ci jaam Yàlla yi nga xam ni ñoo koy déglu.
Kon fa tabarakallahu, mu mel ne li nu amoon ci waxtu jeex na. Ñuy dolli di sant sunu borom bu baax, di ko bàkk, di ko kañ, di ko màggal. Tabarakallahu, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, seydil awwalin wa imaam al axarin, di ñaan Yàlla na Yàlla dotti ay xéewalam ci njabootam gu tedd gi, dotti ko ci ay saabaam. Ñuy ñaanal xalifatu rasul, xalifatu imaamillah il mahdi, seydina Abdullahi Ibnu seydina Isa Ruullah. Yàlla na sunu boroom yokk ko nooteel, dolli wéram, dolli xéewalam. Fa tabarakallahu, Yàlla na ko Yàlla defal képp ku mu njaboote, bépp njabootu seydina Limaamullah il mahdi alayhi salaatu wassalaam, ci sët, ci sëtaat, fa tabarakallahu, ci taalibe. Yal na Yàlla sàmm la, aar la, yiir la, làq la fa yàq yeggul. Ñuy sant ñi ñu àndaloon ci émission bi, sunu invité Ahmed Laye, ñu gën ko xam ci Ama. Macha allahu, waxtaan bi leer na, jotale na. Ñuy sant sunu technicien Serigne Makhtar Laye, fa tabarakallahu, di sant mboolem auditeurs yi, di sant mboolem soppee Jàmmalaay FM yi nga xam ni ràññee nañu leen ci jamono ju nekk. Wax dëgg Yàlla, ñuy woote di joxe seeni contribution. Dégg nañ fi ku mel ne Pape Diagne, dégg nañ fi Sëriñ Magay Laay, ñu koy ziyaar, di ziyaar Adja Seynabou Laay, soxna su tedd sa. Dégg nañ fi soxna Ndeyjoor Sàmb, fa tabarakallahu, ñu ngi leen di ziyaar ñoom ñëpp. Dégg nañ fi sunu xarit Mamadou Laay Seen bu Caaroy Géej, moom it fa tabarakallahu contribution am na solo. Dégg nañu fi it soxna Ndey Jaañ. Ñi nga xam ne nii it ñi ngi doon jéem a dugg te jotuñu duggit, ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, fa tabarakallahu, di ñaanal képp koo xam ni àndoon nga ak ñun ci émission bi. Yàlla na nu Yàlla defal ak dégg, Yàlla na nu sunu boroom fa tabarakallahu defalit ak topp. Di wax ne Yàlla mi baax te amuk mbaax, Yàlla na nu Yàlla baaxal, Yàlla na Yàlla baaxal sunuy mbir, Yàlla na Yàlla baaxalal nu sunu njaboot, Yàlla na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu alaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.